Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé, na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, saison bi tëj na ba tijji, waaye nag boobu ba léegi gisuñu lu leer. Maanaam promoteurs yi ñu ci bari dañoo téye seeni loxo instant bii nii. Ñuy wër promoteurs yi rek comme ni ñu ko defee woon ak Assane Ndiaye, def ko ak Serigne Modou Niang. Tey Sambay lañ koy defal, fas yéene waxtaan ak moom ci saison bi nga xamante ne moom la génn, maanaam ñu def bilan, waxtaan ak moom tamit ci saison bi nga xamante ne moom lañ nekk nii. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre Lutte TV.com, ñu waxtaan ak moom. Sam, maa ngi lay nuyu.
Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Lutte TV aussi, di rafetlu seen liggéey bi, macha Allah, di la ziare, di ziare gaa yëpp, di nuyu waa Thiaroye sur Mer, di nuyu waa Thiaroye Azur, di nuyu axlu làmb, bàyyiwuma kenn, di nuyu surtout waa Thiaroye sur Mer, jël nuyoo bi tekk si loxo monsieur le maire Ndiaga Niang, di nuyu waa Thiaroye yëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu sama ndey, di nuyu sama baay. Maa ngi lay ziar, Lamine.
Daaw ñaata journée nga def, Sam?
Daaw j'espère quatre journée, waaw, quatre.
Quatre journée daal nga def.
Quatre journée laa def.
Ren Sam, gisuñ ko, gisuñu yenn promoteurs yi, lan moo waral lool?
Waaw, non, ren moom comme que gisaguñu lu leer, man naa ne man moom gisaguma dara loo xamante ni war na tax ma ñëwagul. Waaw, mais teewul damay ñëw comme ñëpp, comme nit ñi ñëpp di ñëwee, mais daal bala maa dugg damay gis lu leer ba pare.
Mais du yow kese sax, même yeneen promoteurs yi gisaguñ ñu def dara lu leer.
Waaw, loolu moom am na nag. Man moom xam naa, ah, gis naa nag gaa yoo xamante ni xam naa pare nañ pour dem, mais man moom c'est sûr que ba ma duggee si làmb ba léegi, bala maa def dara damay xool fi may taxaw, xool fi ma jëm ba pare. Waaw, loolu moom dama ko def.
Ngeen am association, kuréel boo xamante ne promoteurs yi ñoo ci bokk. Solution est-ce que muy juddoo ci seen kuréel boobu noonu? Ndax làmb ji instant bi bari na ay problème, est-ce que kuréel gi ñu ngi waxtaan pour solution juddu, làmb dellu fu mu nekkoon?
Waaw, solution juddu moom chaque jour si la nekk, te xam naa ni képp ku ci ne aussi yaa ngi ci gis ay solution, di ci gis loo xamante ni vraiment tax na tey nga toog fa. Mais tey dañ ne bu nu xàccandoo dóorandoo moo dàq. Waaw, tey promoteur ñii bu ñu awee fii, ñii aw fii, amul benn sens. Waaw, parce que làmb ji daal yaatu na, mais ma sañoon ñun ñëpp ñu toogandoo waxtaan, xam nga, bokk ndey bokk baay, comme ni ko daan defee rek. Bu ko defee lu ñu bëgg rek dinañ ko am ci làmb ji. Mais bu ñuy awee nii, ñii aw nii, xam nga, ñii dagg licence, ñii xaar, yooyu du am benn sens daal. Waaw, yooyu moom man amul sens.
Léegi ñi dagg licence mu nekk benn kuréelu promoteur. Léegi est-ce que làmb jaadu na tamit ñaari kuréelu promoteur di ci bokk, yéen seen kuréel ak beneen camp bi seen kuréel? Est-ce que mënuñoo def le tout pour kuréel yi nekk benn?
Non, kuréel moom bu fekkee dañuy wax dëgg te Yàlla tax rek, association des promoteurs bi Pape Abdou Fall jiite, loolu moo fi nekk.
Comme kuréel am na ba sax, moo tax ma naan ndax duñ boole kuréel, mais kuréel ngeen am, kuréel ban intérêt la amal promoteur bi?
Ban intérêt? Xam nga Lamine, xam naa yéen ñi sax di presse yi, ñàkkul am ngeen kuréel, ñàkkul am ngeen ay groupe WhatsApp. Waaw, loolu moom du si ñàkk, si liggéey yëpp la, muy famille yeeg muy yeneen ak yeneen. Kon waaw, Yàlla def na.
Mais jàppalante bi laa bëgg a xam ci naka ngeen di jàppalante.
Non, ñu ngi jàppalante, ñi si nekk xam nañ ko. Xam nga tey mënuñu ñëw tey gars yi jàppale ñu, ñu génn di ko wax, mais tey vraiment jàppalante bi am na. Jàppalante bi tey du xaalis bu ñuy jox nag. Man defe naa ne man du xaalis, man mënuñu ma jox xaalis ma tëgg làmb. Xaalis bi may tëggee làmb sama poche lay jógee, sama alal la. Kon kuréel bi du la jox xaalis ngay tëgg làmb, mais dina la jàppale, jàppale boo xamante ni mooy maanaam tey nga tëgg làmb, tey Fallou Ndiaye ñëw jël expérience am, Mor Mbaye, xam nga, ñoom Kanji, gaa yëpp, ñoom Prince, dafa neex, doo ci wéet. Loolu moo tax ñu naan jàppale bi. Tey boo taxawaloon combat léegi, ñoom du la seetaan si dara, xam nga. Teewul nag am nañ kees boo xamante ni tey mën na nekk taxul ñu naan lii, mais ku ci am combat dinañ yëkkati jox la, boo paree nga ñëw indi benn 1 million, xam nga. Waaw, remboursé du dara. 1 million ku ne xam ne tëggul làmb, 2 millions tëggul làmb.
Mais geste bi la.
Waaw, mais geste bi la quoi, parce que ay nit bu ñuy ànd il faut que jàppalante am. Ay nit bu ñuy ànd il faut que yéene am. Waaw, kon yooyu yëpp tey yéene la, suñu xaalis nag suñu biir ñun ñoo ko dajale. Di kenn ku ciy tëgg ñu jàppale la ko. Waaw, boo paree nga indi ko.
Làmb bi nga koy soog a commencé tëgg, doon nga perte wala da nga doon tëgg di ci génn?
Waaw, metti na moom, làmb ku ne amul pertement moom. Waaw, mais nag man naa ne man moom xam naa pertement bu may am, pertement du pertement wu xaalis, mais dina am pertement wu coono. Nag man bu ma soñoon lu ma dugg dama ci am dara. Waaw, man moom jënd 10 jaayee 100 laa xam.
Waaw, vraiment.
Dernière année yi nag.
Waaw kay.
Saison daaw ak daaw jéeg.
Waaw, saison daaw jéeg neex na, saison daaw moom mën naa ne tane na nag, nekkul combat yëpp a neex vraiment. Ku ne gis na fi ñu jógee, xam nga sponsor amul, xam nga mbëri aussi tamit yenn saa yi di nga fay mbër loo xamante ni bu ñëwee du ko mobiliser. Xam nga yooyu tey mooy indi pertement.
Lan mooy seen problème instant bi, promoteur yi, yan problème ngeen di jànkonteel instant bi ci làmb?
Waaw, problème bi ñuy gën a jànkonteel mooy li ñu bëgg rek mooy sponsor yi gën a ñëw. Xam nga aussi que jàppale ñu, xam nga comme gars yi li ñuy wax ci CNG bi aussi tey wàññi du dara, bu ñu mënee wàññi lu war na mën a nekk si point yëpp ah.
Waaw. Genre point.
Waaw, comme li ñuy wax ci licence yi, buñ ko mënee teggi ñu wàññi ci dara, loolu du yàq ci liggéey bi dara.
300 000 lañ leen di jaay.
Waaw, 300 000, waaw, 300 000 moom logique na, waaw, mais nag comme que chaque année dañuy xool affaire liggéeyaat ci, waxtaanaat ci, xam nga point yooyu buñ ci duggee aussi war nañ ko mën a wàññi. Frais d'organisation yi aussi buñ ci duggee war nañ ko mën a wàññi parce que.
Frais d'organisation ñaata la?
Waaw, dafa naa combat yi ndaw yi 375 000 ba 475 000, xam nga ça dépend combat yi looy gën a fay rek muy gën a yokk.
Ci cachet bi daal lañ leen di proposer wala ci lañ leen.
Waaw, si cachet yi lay doon rek, ça dépend si mbër yi ngay tëgg, après cachet yi la ñuy global xool. Xam nga, mais yooyu yëpp loo tëgg rek ak boo demee CNG la nga fay fekk.
Frais d'organisation tamit bëgg naa ñu ànd ci ay leeral. Soo fayee frais d'organisation bi, CNG bi lan ak lan la lay andil?
Waaw, loolu moom boo ko fayee tey CNG bi dinañ def seen liggéey. Def seen liggéey mooy tey dinañ la indil ay arbitre, indil la ardo, indil la ay superviseurs yu bari. Xam nga vraiment loolu moom seen liggéey la, parce que bu dul ñoom làmb du am. Tey loolu aussi ñoom comme heure bi ñuy ñëw, man damay seetlu làmb bu am tey da nga gis ay midi wala une heure waa CNG yebal ndaw, vraiment yebal ay nit ñu ñëw def seen liggéey. Loolu bu amul tamit mbëri duñ respecté contrat yi, duñ respecté liggéey bi. Loolu moom vraiment jar na lu ko ëpp sax, mais nag wàññiwul dara. Waaw.
Mais am na point yoo xamante ne d'accord ci ak waa CNG.
Waaw, comme yenn point?
Damay laaj kay ba xam am na point yoo xamante
Non, yi ma gisagul mooy yii ma wax ni pour ñu, mais man du ma mbër, dagguñu ma, xam naa moom yooyu mbër yee koy kaas. Mais xam naa ne moom ñaari côté moom buñ ci mënee wàññi du wàññi dara.
Ministre bi nag lan nga am looy dénoncé ci côté am? Parce que stade bi yaakaar naa ne 1 million lañ leen ko joxe bu nekk arène nationale bi.
Non, ministre moom defe naa ni loolu booy na ci ay noppam, defe naa ne Sénégalais yëpp a ngi koy wax. Képp kuy dugal sa xaalis ci làmb yaa ngi koy wax, parce que tey buñ sañoon promoteur yi chaque dimanche ak chaque samedi ñu wane seen bopp, ñu tëgg ay làmb. Mais tey bu demee ne tey bala man arène nationale bi avant ma fa tëgg rek tey 1 million rek day rafet. Tey di nga joxe seen 500 000 pour yu jë, waaw, pour stade bi, 500 000 pour GMI, bala ngaa wax dara yow, balaa dara di xew. Waaw, kon loolu tey war nañ ci waxtaan, xam nga bu dee ñun leen ko tabaxal, xam nga ñii doomu réew mi, xam nga vraiment di jël suñu alal mën nañ ko dugal faneen, parce que yow gis nga ñun ñoo ngi tey wax ma la làmb bu ñu daggul licence mën nañ dem faneen liggéey. Xam nga yàlla dimbali ñu ni am nañ ay possibilité pour génn, xam nga ñu ngi yor suñu ay business di business, xam nga, mais yàlla moo ñu xiir si làmb. Waaw, kon tey loolu bu amee ministre bi war na ci taxaw, 500 000 yooyu mu def ko même bu dee 250 000 wala 300 000, muy logique, gars yi continuer tëgg seen ay làmb.
Problème bi daal mooy arène nationale bi moom bu dul seeraay bi moom baax na.
Non, baax na.
Mais am na promoteur yoo xam ne Iba Mar moo leen gën a, lan moo tax lool?
Non, Iba Mar baax na, arène nationale baax na. Man gisoo daaw sama première journée arène nationale laa ko yóbbu te macha Allah, wax dëgg yàlla arène nationale Tapha Leer fils de Balla fa laa ko yóbbu, mais mu yem ñëpp. Waaw, làmb moom noonu la rek, xam nga xoolal li ngay sélectionné, xool aussi surtout mbër yi, xool mbër yi ngay jël, parce que bëri na mbër yoo xamante ni Lamine da nga leen di jëli dinañ wax ba wër la. Bis boo leen joxee avance, yàlla xam na ni boo compté woon seen nit 50 personnes sax duñ ko fi indi. Avec ça ñun ay mbër yi mag lan, da nga yëkkati ay millions di leen fay, mënuñu la indil sax ñaari kaar. Kon yooyu war nañ ci mën a bàyyi xel, xam nga di jàppalante, xam nga ñoom ñuy gën a mobiliser. Waaw, da ngay fay mbër tey ay millions, tey benn bolok sax mën na ko jënd si yow.
Ci Samba, ci lan lay basé wu ren pour tëgg ay combat?
Non, si li may basé wu mooy bu sponsor rek, xaar sponsor mu ñëw.
Mais sponsor sax ma foog da ngay taxawal soo combat par dem wuti ko.
Waaw, mën naa ne buñ ko gisul daf ne daan, parce que dañuy bëgg a jëm si kaw rek, bëgg a tëgg combat yi mag yi, buñ ko gisul jëm fan daan jëm nag. Yooyu moom fii ñu taxaw sax fii buñ fi toogoon balaa 5 heures mën naa fi taxawal ñaari grand combat.
Iba Mar tamit est-ce que bokkul ci li ngay basé wu pour tëgg? Parce que dégg naa ñu naan danañ leen ko jox wala duñ leen ko jox.
Waaw, ça dépend rek si, mais xam naa bu ñu ko joxul aussi dina xat, bu ñu ko joxul aussi dina bëri ñoo xamante ne dinañ génn, dañuy ne ci leneen xaar. Waaw, loolu moom man am naa ci yaakaar te gis naa ñoo xam ne bu ñu joxul Iba Mar dinañ xaar.
Duñ tëgg.
Waaw, duñu tëgg.
Pare wuñ pour tëgg.
Non, pare wuñ sax pour jël seen xaalis.
Est-ce que loolu yéen a ngi ci waxtaan ak ministre bi?
Waaw, gars yi ñu ngi ci, bàyyi nañ ko ak njiit rek. Heure bu ñu wootee dafa naa am nañ ay ndaje yu ñu war a daje. Heure bu ñu ci toogee dinañ souligner yooyu yëpp, ñu jëm cee waxtaan, xam nga te xam naa ne moom vraiment mooy arrangement promoteur yi.
Mais est-ce que ngëneel la tamit chaque année genre problème yii di ñëw? Stade bi daaw waxoon nañ ko, ren ñu war koo waxaat. Est-ce que waruñu koo régler problème bi benn yoon rek ñu xam ne stade bi Dafa valable pour ñuy def handball, bu valable tamit pour ñuy bëri.
Waaw, loolu moom.
Keroog man ay ngoyaan laa fa fekk.
Lu ne fa am. Non, stade boobu moom, bu ñu waxalee Yàlla rek, tey man tëgg naa fi combat bi passé, sama combat bi passé, dañu xaar Waly moo fa doon tëgg, Waly Seck si guddi gi. Ñun presque mbëri avant ñu dugg rek 5 heures jot na. Loolu moom ku ne teg na sa bët, dañoo toog xaar ba ñu dindi seen installation yi ñu defoon ak yëpp, ñu toog xaar. Xam nga ba mu jeexee aussi lii moo fa am ngel la xaw ma. Xam nga tey imaginer yooyu yëpp tey, xam nga kon war nañ ko mën a defaraat, yaatal ko. Ñun ñi di ci dugal xaalis, waa ngel yi ñëw aussi di ci dugal xaalis.
Stade bi pour waa réew mi la.
Ok, Waly Seck mi ñëw di fa tëgg, xam nga Sénégalais yi di ko jël, mu ñëw di fa tëgg di ko feesal. Yooyu yëpp tey dañ ko war a defal mu doon pour waa réew, mais pas pour handball wala pour lamb wala pour man. Noonu laa gisee. Ministre bi nag si loolu la war a taxaw. Mais pas mu jël stade bi di ko jox handball, lamb di ñàkk. Loolu moom bis bu ko defee moom, arène nationale moom xam naa ne ñi fay dem duñ bari, dinañ ne si yeneen business moom.
Damaa jëli woon Assane Ndiaye, mu ne yaakaarul ne VIP yi danañ gën a année balance. Yow, est-ce que am nga yaakaar ne VIP yi danañ bëri ren?
Non, loolu li Assane Ndiaye wax mooy dëgg. Yow gis nga nii, yow xoolal heure bi daaw tey da non pas daaw, defe naa 3 at si ren ni VIP daan bëri amatul. Tey combat yi mag da daan am, te fi ne nii pour nga taxaw pour nga dégg ñu ne combat mag am na sax problème la. Ay waxaale ngay gis, xam nga mbër yi ñii di arrière, xam nga yooyu yëpp xalaat ku ne di moytu, te yooyu rek nga fi gis de ba saison bi tëjaat. Te buñ continuer si yooyu lay mujjee, waaw.
Mais amoo yaakaar ne ren daal VIP yi danañ takk seen ngem wala ñu ci bare?
Non, am nañ ci yaakaar si kaw tey ñu taxaw promoteur yi mag. Waaw, promoteur yi mag yëpp ñu taxaw leen, mooy ku si mel ni ay Pape Thialis ñëwaat. Vraiment tey gis nañ lu ñu liggéey si làmb ji. Tey ku si mel ni Gaston Mbengue bu mënee ñëwaat baax na, ku si mel ni Luc Nicolaï bu mënee ñëwaat, ñoom ñëpp gars yi ñoom Baye Ndiaye gis nañ leen def. Xam nga vraiment day gën a yaatu rek. Xam nga vraiment am nañ ci yaakaar aussi. Gis nañ aussi Fallou Ndiaye mu ngi yóoto yéen ay combat yoo xam ne tey Yàlla mën na ko si may ndam. Loolu la ñuy ñaan Yàlla aussi, que loolu suñu fierté la. Waaw, tey bu bokkee si ñun dem ba bëgg a taxaw loolu wala mu ciy waxtaan, loolu moom ñun dañuy sawar pour mu taxaw, te Yàlla na ko ci Yàlla may ndam vraiment.
Ama Tapha Tine yàqu bi mu yàqu, est-ce que amul lu mu mën a yàq tamit ci yeneen affiche yu waroon a taxaw?
Waaw, loolu tamit tey defe naa ni day yàq, parce que tey bu ñu xoolee tey promoteur bi sax dana woon taxaw na. Waaw, tey defe naa ne def nañ ko sunu làmb, yéen aussi def ngeen ci ay interview yu bari. Tapha Tine aussi jàppoon na ni combat bi taxaw na. Waaw, kon defe naa tey bu demee ba am problème boobu si camp bële, waaw, xam naa de mën naa am dañuy waxtaan seen biir rek gën a xoolaat rek. Xam nga affaire mbër moom, waaw.
Finalement moom combat bi bañ nañ ko ñoom.
Ah, finalement combat bi bañ nañ ko.
Waaw.
Ah, kon dina doy waar de, mais combat bu neexoon la daal vraiment, combat boo xam ne sénégalais ñu ngi ko doon xaar. Combat bu waroon a mën a neex la. Waaw, kon nag Ama bu xoolee ba bàyyiwaat combat bu mën naa am, xam nga day reculer pour mieux sauter rek.
Day reculer pour mieux sauter, loolu nga mën a wax. Léegi yow ñaata journée nga bëgg a tëgg ren?
Ah, ren de ñaan naa man de, xam nga sax dama ne daaw dama noon ñaar sax ñëw def ñeent. Waaw, ren sax mën naa ñëw tëgg benn wala mu ñëw tëgg trois wala quatre. Waaw, ça dépend rek.
Xamu ko daal.
Waaw, mais l'essentiel moom li ma gën a maintien ba maintien ko, xam naa drapeau monsieur le maire Ndiaga Niang maa ngi ciy taxaw, du yàgg dara incha Allah, ak drapeau handicapé yi. Loolu moom defe naa doon na sama, waaw, loolu moom doon na sama mébét. Waaw, te incha Allah, waaw, loolu moom bëgg naa ko.
Reug Reug kan nga ko jox?
Reug Reug Sa Thiès neex na, loolu lamb amateur la, combat bu neex la. Reug Reug Gouye Gui aussi neex na. Reug Reug Yékini Junior, loolu lamb la.
Jàpp nga ne ñooñu daal ñooy adversaire
Non, loolu amul werante, loolu moom.
Ñooñu ko war a jël.
Non, ñooñu ñoo ko war a jël. Loolu lamb ju neex a neex la bu ñu bëree seen biir rek. Waaw, Sa Thiès Yékini Junior, xam nga yooyu yëpp tey Reug Reug mën na am, mën na couragé ñetti ñooñu ñëpp. Loolu même foofu galaa sax war na fa mën a feeñ. Lu leer laa la wax.
Yooyu daal yaa ngi woo promoteur yi ci ñu def loolu.
Lamb ju neex la, ku ko tëgg doo perte. Lu leer laa la wax. Reug Reug Sa Thiès, stade boo ko tëgg dañuy tëj porte yi.
Reug Reug Sa Thiès Yékini Junior Gouye Gui, tournoi nga bëgg yow.
Loolu boo ko defee tëj réew mi, ku ko mën a def nag.
Ah, lu tax sax mënu koo jéem a def?
Non, Sam moom mënagu ko, waaye ku ko mën a def tëj réew mi moom, loolu moom Sam wax dëgg Yàlla mënagu ko.
Ok, am na solo.
Jaajëf.
Léegi looy tàggatoo?
Waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi rek, di nuyu waa axlu làmb yëpp, di leen gërëm, di leen sant vraiment. Ñu ci bari gëj naa leen dégg, gëj naa leen a woo, di leen baalu àq ñoom ñëpp, di leen baal àq, di la gërëm aussi. Vraiment gis nañ liggéey bu rafet bi ngay liggéey, gis nañ li ngay génne aussi si mbëri. Vraiment dañ lay ñaanal Yàlla rek, Yàlla taxaw la vraiment ba nga dem ba seen site bi nekk télé. Waaw, di nuyu aussi waa Thiaroye-sur-Mer yëpp, di nuyu monsieur le maire Ndiaga Niang, maire de la commune de Thiaroye-sur-Mer, di nuyu waa Sandaga yëpp, di nuyu waa Kër Jili Fall yëpp, Ablaye Seck, Laay bu def maa ngi koy ziar bu baax, di nuyu Babacar bu Mod Lama, di nuyu aussi ñoom Cheikh Seck, Di nuyu Aziz Camara, waaw, di nuyu Mot Samb ak ñoom Ablaye Touré, waa Thiaroye sur Mer yëpp daal, bu ma limee damay juum. Di nuyu waa Poste Thiaroye, vraiment gis nañ taxaw bi may taxaw. Waaw, gars yi yàkkamte nañ sama taxaw nag chaque jour moom, vraiment vocal yeeg, xam nga lu ne, xam nga yàkkamte nañ samay combat, mais nan gën a ñaan rek, xam nga, ba Yàlla gën a ubbi xéewal yi, Yàlla defal ñu jàmm ba ñu tal ko ak jàmm rek, te incha Allah dina neex. Kontaan nañ.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé, na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.